Damay dee ca corona ba day mujj naa bëri. Bu ñu sukkandikoo ca gouvernement bi lée, ubbil Tribune yéene kaay ne ñu diggante wàllaate gi lée ak dee. Waaw, dama ne la musiba mbaaba kuma ñiy dee kon bari na lool. Lu tolloog 2443 ci ay cas ak 25 doomu aadama ñoo dee ci 3 fan. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Laas ne 2 fan yi kay 17 doomu aadama ñoo faatu laa la wax ca corona ga. Waaw, Covid jooje ma ngay caxat-caxatee askan wa de. Docteur Alioune Badara Ly, directeur du COUS ci Réew mi quotidien, waaw, nee na situation bi nga xam ni kon moom la ñuy dund lée critique na lool. Libération yi nekk ne Sénégal day 10 811 cas. Source aané 17 doomu aadama ñoo faatu laa la wax. Allahu akbar, ëpp na ko ci 2 fan. Waaw, te 51 ci ay doomu aadama ña nga sowe taas diggante dund ak dee. Ay man kee su néew ya bari na. Yéene kaay daaw de càmmi ne Abdoulaye Diouf Sarr day, waaw, daal dinay weddi ba nuppi xamle ne lu tolloo 100 000 ci mètre cube ci ay oxygène day ngelaw lii ñuy nooy sowe taas te mën nañoo sobe mi ngi fi. Dakar Times ne lu tolloo 240 000 mètres cubes day lañ commandé, 96 267 000 livré nañ ko, 143 732 mètres cubes moom lañ stocké. Xanaa kon oxygène am na. L'Observateur ne gis nga coronavirus jooje, waaw, scénario catastrophe, musiba mbaaba kumba. Dama ne la lal yi nga xam ne kon branché nañ fa oxygène yëpp daal dinañ cay tëdd. Allahu akbar, amatul benn lal boo xam ne koy occupé wuñu ko ci centre de traitement épidémie yi lée ci Ndakaaru Njaay jël Jóob. Waaw, waaye gis nga centre de traitement yooyee, hangaru pèlerin ya nekk ca jam ñaajo géxew yëpp ubbiwaat nañ ko laa la wax. Docteur Abdoulaye Kébé Dia nee na gis nga troisième vague bi lée moo gën a rey de mar di Italie. Le Quotidien yéene kaa ne Covid 19 joojee, waaw, ni nga xam ne la ñuy dencee doomu aadama yi ci armée lii ëpp na, musiba mbaaba kumba la. Habib Sagna mooy gestionnaire u armée lu chrétien yi lée Saint-Lazare. Waaw, nee na gis nga mbir mi bu continuer nii fii ak 2 at day fees dell, dañ koy mujjute, parce que lu mel nii man Sagna mësuma koo gis laa la wax. Yéene kaay ma jambal jàngi ne demal armée lu julit yële Yoof. Waaye dama ne dimanche bii nu roowul ak yeneen dimanche de. Ousseynou Wade, waaw, nee na def naa lu ëpp 10 atu Yàlla ci armée yi lée, waaye li ma gis nii mësuma koo gis nag laa la wax. Doomu aadama yi il faut ñu ñëw ci sëggu Yoof yii ngir xam ne kon corona bi am na. Du ma ne nag ñiñ fi suul ñëpp corona moo leen rey de, waaye lii ëpp na, ëpp na lool. Mary Teuw Niane ci Direct News, waaw, a tournée yi nga xam ne président Macky Sall da ko doon def ak jamonoy corona gi lée, nee na président bi tamul day moytuwul woon de, dawul woon de ci contexte bi. Waaw, looloo tax nag ba ndaw yi nga xam ne ñoo ne ca majorité ba day nee nañ Mary Teuw Niane daa war a démissionner ndax daa critiquer président Macky Sall. Eh way Samba, yéene kaay Pape Jogay Fay bi ne mais Abdoulaye Diouf Sarr, waaw, fexe na ba ñu nekkoon ci wetam ñëpp jugee nañ fa. Ah, ana professeur Moussa Seydi, écarté nañ ko. Docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye taxawee ne na le. Docteur Bousso dem na ca ONG international ya. Docteur Ousmane Gueye jëlee nañ ko CNEPS. Ay écarté yoo xam ne kenn xamul lii lan la ci yow, xeex boo xam ne xaajoo koo gagné. Yéene kaay gi ne Direct News, waaw, mais dama ne la jamono joo xam ne Sénégal corona gaa ñuy ray mënuñ ci dara. Waa Côte d'Ivoire day seen ginnaaw bandang. Dama ne la mars 2020 ba léegi ni lée 452 cas dong la ñu, 324 décès. Yow Sénégal toll ci 1000 doomu aadama lu ko ëpp kay ak 10 000 ak lu ko ëpp ci ñu dee. Critique yéene kaay ne ak troisième vague ba day Sénégal nag daw na ca américain ya Johnson and Johnson ba. Waaw, waaye AstraZeneca ba day sénégalais danañu xaar ba 29 juillet laa la wax. Waaw, docteur Mbaye Thiam Rufisque nee na kaay daa multiplier wu par 15. Allahu akbar, la ilaha illallah. Chérif Mahfouz Aïdara ci Tribune yéene kaay, waaw, nee na autorité yi ci boppam nañ jël seeni responsabilité. Aïdara Chérif Karara yemu ca, parce que surtout yonent bi nee na gouvernement bi ci boppam ñoo warul bàyyi askan weeg seen bopp laa la wax, nañ jël seeni responsabilité. Yow ca jamono joo xam ne corona gaa ngay rey nit ñi, waaw, suñu kilifa yi day ña ngay caxat-caxatee suñu constitution ba de. Lii quotidien ne débat bi nga xam ne jaar na yoon jaarul yoon, dogal bi conseil constitutionnel jël, waaw, Ismaïla Madior Fall day nee na opposition bee nekkul ci dëgg. Eh way Samba, yaa jum wala maa jum? Ismaïla Madior Fall ci la quotidien yéene kaay, waaw, nee na mais lii nekk fi lu bees. Conseil constitutionnel jël na dogal te Kéba Mbaye fekkewu ko. Direct News de Ismaïla Madior Fall day la ko ay noonoom doon wooyee tailleur constitutionnel nangu na ko, parce que Madior Fall nee na dëgg la, tailleur constitutionnel la, waa d'accord na, mais de haute couture. Eh way Samba, du tailleur bu ndaw, Madior duy dëba daaxee wala ñëw ay kilo, déedéet. Abdoul Mbaye, waaw, nee na gis nga Madior Fall mi lé li mu bëgg dana ko ami de, maanaam jiite conseil constitutionnel bi lé Madior ci lii lay dox te dana ko ami. Jaawaleem gii mu nekkee laa xamul lan mooy ndeyam. Man Abdoul Mbaye day non am naa lu ma naqari trop, je suis dégoûté. 24 heures yéene kaa ne Ismaïla Madior Fall day ak papa Ousmane Sakho dootuñ ko defate de. Moustapha Diakhaté, waaw, nee na lii attentat contre la République la. Seybani Sougou nee na Pape Ousmane Sakho su dee loi bi daal bu dee suñuy dirigeant fii ci diwaanu Afrique lay yëngu ci wàllum guerre moom la ñuy bëgg di taafantaloo comme ni ko Macky Sall di defee ni la. Mais loolu boo ko gisee parce que daf ci am ay juge yoo ku jébbalu ku jébbalu jébbalu fu ñu leen joxoñ la ñuy jaar. Yéene kaa gi ne wàllum mbong mbong lu daal lañ bëgg a gérer réew mi daal, question économique, politique ak sociale yi, Macky Sall ci boppam ak gouvernement am bi la ñu war a proposer Sénégalais day mooy feuille de route bu leer, ambitieuse, te ca te bàyyi di jéem a détourner nit ñi. Pape Samba Sène day.
Journaliste, waaw, ci Évidence yéene kaay ak Tribune yéene kaay ne dama ne wàllum élection et Conseil constitutionnel, yorinu réew mi, koom-koom gis nga ñii dañ leen a warul bàyyi noonu daal ak bagage yi. Tribune yéene kaay ne coowal troisième mandat bi la ak rejet wu recours opposition bi ca Conseil constitutionnel. Madior, tromperie constitutionnelle. Waaw, yow Ismaïla Madior Fall, laataa ñoo organiser référendum bi ak ba référendum ba jàllee 2016, ana lan la doon wax? Naan article 27 constitution bi li mu wax dafa leer: nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs. Dama ne la Madior wax na ko ñetti yoon. Waa lan moo tax ba Madior Fall mi lée tey mu bëgg a wax waxeet moo jaaxal nit ñi? Abdoul Mbaye ne njiital Conseil constitutionnel moom xaw ma kan la yab, kan la yab rek, man kan la yab. Laas ne Mame Matar Gueye ak Jamra day série infidèle. Waaw, ñetti plainte laa lay wax ni danañu ko déposé. Vox Populi ne ca Touba day ay taalibe daal ñoo tëbee ci ay étage ndongo daara, ñetti am nañ ci ay gaañu gaañu ba ñu yóbbu leen hôpital. Dem naa ca lamb ja, Arène nationale ba day combat yi ñu annulé ginnaaw Marley na ko réel Bombardier Balla Gaye day mbaadu day yàqu. Gaston Mbengue ci Source année déet yéet, loolu amul, parce que man waxtaan naa ak directeur police, porte-parole gouvernement, ba ci ministre Matar Ba, gouverneur, waaye amu ci kenn koo xam ne nee na ma combat bi Balla Gaye Bombardier dañ koy annulé, amul. Maître Abdali Gueye ci Direct News, waaw, nee na gis nga waxtaan ba juboo, consensus boobee ñuy wax ci Fédération sénégalaise bu football, consensus naa féq la. Laas ne Fédération sénégalaise bu football boobee, est-ce que riir mi waa dëkk bi àndal ne Augustin Senghor du fi def quatrième mandat, est-ce que du tax gars yi dellu ginnaaw? Tribune soox ne kon de yéen xamoo leen kon liggéey gi riir Augustin Senghor kay ni mbir mi demee nii amaan na quatrième mandat ca Yàlla. Yow gagné woo coupe, defoo résultat, amoo stade bu baax, football bi tey la gën a bon, nga naan quatrième mandat. Waaye nag ak lu la gars yi jiital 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 jiital, jàppal ne waa réew mi d'accorduñ ci de. Te du tax tamit ñu fàtte pétrole bi, parce que suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree mën na la alaaji tëjal troisième mandat. Bismillah. Macky Sall day woote na de. Le Soleil yéene kaay ne président Macky Sall day ginnaaw système yi nga xam ne doon na ko def ci hôpital yi, waaw, nee na maa ngi woo askanu Sénégal gépp ngir ñu dem kon ñaxu ji, vacciné wu. Waaw, sursaane taabal jëmbaa tool ya rek, ñaxu ji wala barsax maar di taale, ñaxu ji rek wala dee. Bu ñu sukkandikoo ci bilan bi nga xam ne day moo taxaw ni lé 14 doomu aadama ñoo dee ni ki kon démb laa la wax. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Dama ne la mbas mi fi duggee ak léegi 1300 ci ay doomu aadama dee nañu, 59 day ña nga sowe taas diggante dund ak dee. Waaw, yéeni kaa gi ne heure bee garaaw, benn xeetu garaaw goo xam ne day looloo tax ba président Macky Sall, waaw, ni ki démb nag dem na ca hôpital Dalal Jàmm gëla ca Guédiawaye, ca Grand Yoff, ca Fann ak ca hôpital principal bu Ndakaaru. Gos boobu di ne Macky Sall kay joxe na nag avertissement yu mujj yi, parce que président Macky Sall nee na yow ci jamono yoo xam ne day doomu jàngoro ji, waaw, ma ngay gën di law, bu continuer ni lé hôpital yi kon dootuñ mën ci dara de maar di tali. Way Macky Sall nee na waa kër docteur 16 weer ngi ni lé ñuy xeex, kon nag ñun askan wi war nañ leen a jàppale. Président Macky Sall yamu ca, ndaxte Kor Marème nee na ñun nag suñ taxawaay ci xeex bi la mooy ñuy respecté li ñu waa kër docteur wax, mesure barrière yi. Waaw, bàyyi ba jaan ja jàll nga topp ca watatu ko, médecin après la mort. Critique yéene kaa ne waaw, médecin après 1300 morts, allahu akbar. Bàyyi ba 1300 doomu aadama de ngay jóg naan da ngay jéem a lambar lambar. Macky Sall agenda politique am ci boppam kon lay dóor ngir indi saafara daar daar ngir génnee réew mi lé ci gudde gi nga xam ne kon moom la ne ak doomu jàngoro ji nga xam ne kon fi mu nekk nii maar di taali. Waaw, parce que nag yow toog nga ba kee su néew yi lée di jaaba jonge kon ci biir armeel yi lée nga doog a jug naan xaar leen ma gaaw yëngu ñeng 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 patiti patata. Tribune yéene kaa ne bi mbas mi amee ak léegi day atu Yàlla 1300 ci ay doomu aadama ñoo dee. Gis nga corona gi du caaxaan de, corona gi du ay caaxaan de, du fo de. Laaste moo taxit Abdoulaye Diouf Sarr, Macky Sall yëngal gësëm na ko de, gësëm na ko de. Abdoulaye Diouf Sarr ci Vox Populi, waaw, nee na kaay ni ñuy yokkee ni lée moo gën a gaaw fop ñin li ñu soxla ci ay lal fu nit ñi tëdd. Waaw, Mamadou Lamine Diallo ci 24 heures ne ko waaye ana xaalis bi, looloo jaral laaj, ndax kaay ni ñuy yéegee ni lée waaye 1000 milliards yi ñu fi dajale woon foo Covid ba, waaw, mais xaalis boobu anamu? Xaalis boobee daal bu ñuy sukkandikoo ci tey jilee ak li ñu gis, mais jariñul dara. Mar di tali Mamadou Lamine Diallo ne waaw, parce que corona bi ci boobu kon moo ñu ëpp doole, mën nañu kon daal xaalis boobee jariñul woon dara lu dul noo xóor wan nakat yi nga xam ne ñoo nekk ci nguuru Macky Sall gi lee ak communication bu yées. L'Observateur ne gis nga wàllum corona gi lee, waa kër docteur day mënatuñ ko fi mu nekk.
Ni ñi ngi dund ab détresse koo xam ne kay maar day taali. Docteur Ibrahima Fall, médecin la Dalal Jàmm, waaw, nee na ñun suñ bopp yi dafa tourné, traumatisé wu, te la ko def te dara dul ay nit ñoo xam ne ci seeni kanamu doom la ñuy dee nii. La ilaha illallah. Docteur Khadijatou Diallo Mbaye, hôpital Fann, waaw, nee na damm nañ, tàyyi nañ, waa kër docteur sonn nañu lool, mais ñu bëree bëri ci ñoom dañoo feebar. 24 heures yéene kaay ne mais Macky Sall aussi, est-ce que waxtu yu jotul ngir mu baalu ak Sénégalais yi? Waaw, am na ca part de responsabilité bu rëy. Ah waaw, parce que nag ñu bëree bëri ci Sénégalais yi day jàpp nañ ne gis nga Macky Sall mi lée, ah, lu njiig mooy njaak moo ne ca kanam laa la wax ci troisième vague bi lée, même bu dee sax ay suqam ñi ngi koy jéem a setal ak yooyee. Bépp discours boo xam ne kon Macky Sall wala ministre bi yëkkati nañ ko naan yaay booyoo Sénégalais yi def leen lii wala lee lii ak lee, caaxaan la, daanu ngeen, nangu leen ne def ngeen erreur, te erreur bu xasee ba am rek am na erreur la, erreur la, mais nangu leen ne def ngeen erreur te baalu Sénégalais ak tamit day tax rek carte gi yënguwaat. Loolay dëgg, baalu leen nit ñi ak wax ji jeex. Réew mi quotidien ne Macky Sall kay daa changé stratégie communication di. Waaw, parce que président Macky Sall day, ah, weeru mai ba la ñu génn daal menacé rek. Figaro dem na ba ne Macky Sall day ma ngay menacé ne dana tëj kon frontière yi lé bu doomu jàngoroy continuer. Waaye gis nga démb na nooy la woote waat, na nooy, na nooy rek, na nooy douce. Way na ngeen dem ñàkku ji, troisième vague bi dafa ñëw ak variant delta bi. Way na nooy ndànk, na nooy, léegi nañ leen jublu ci na nooy. Macky daal démb fii la ko téye. Yéene kaa gi ne waaw, parce que boo taralee day askan wi ci boppam tam dañuy taral braqué wu. Xoolal la xew ca Conseil constitutionnel gële. Le Quotidien yéene kaa ne de Conseil constitutionnel kay léegi nag complet na. Aha, waaw, Macky Sall indi na Mamadou Badio Camara, Aminata Ly Ndiaye ak Diaw Mbodj. Évidence yéene kaa ne Macky Sall kay placé na ay magistrat de laas Mamadou Badio Camara day ak Demba Kandji. Ah non, ñooñu moom gars yi nguur gi lañ quoi, régime Sall bi. Dakar Times de Macky Sall ci à Badio Camara, waaw, commissaire Boubacar Sadio ci 24 heures, waaw, ne ndaw lu ñaaw lii dafa ñaaw sax te salte laa la wax. Suñu cartum réew mi, constitution boo xam ne dañu koo taxal la taxal la taxal salteel ko, teguñ ko ci dara lu dul yëfu maa tey yéem koo maquillé noone. Waaye lii ñaaw na, waay li nar a ñaaw kay. Tribune yéene kaay nee na ajate élection locale ya maar day taal ñi nga xam ne ñoom ñoo day nee ma fa koy am na ca ñenn ñoo xam ne ña ngay liggéey ca suuf ngir ñu ajaat nag élection locale yooyee. Waaye est-ce que Macky Sall loolee dana ko def? Yaakaaruma ko de. Yow, Côte d'Ivoire organisé nañ seeni élection ak Mali ak Burkina Faso ak Guinée. Waa lan mooy ndey ñooñu Macky Sall yi di xalaat naan nañ leen ajaat élection locale yi? Tribune yéene kaay ne Daour Niang Ndiaye day dem na gëm sa bopp. Alaaji Malick Gakou day ci L'Observateur, waaw, nee na xeex bi moom mënatul ñàkk, la confrontation est inévitable. Looloy dëgg de. Waa Abdoulaye Wade mi nga ne boot ca ginnaawam nag. Malick Gakou ne nekkul question boot ci ginnaaw Abdoulaye Wade de, mais Abdoulaye Wade sens la Sénégal, Afrique ak adduna bi lé. Soo déggee ma naan jiital Abdoulaye Wade, laaj ko ay conseiller mu xelal ñoog loolee la. Journaliste bi nee na ko est-ce que Ousmane Sonko xawulee na raw ba jiite opposition bi lé? Malick Gakou ne loolee da nga koy dem laaj ko sama rakk ji Ousmane Sonko. Man daal Malick, li may wër mooy remplacer Macky Sall mi lé ci bopp réew mi rek, Sénégal jëm kanam. Ca Géejawaay gële nag ma leen di xamal ne man Alaaji Malick Gakou mësuma ñàkk élection locale foofu laa la wax. 2009 maa gagné woon dem conseil régional, 2014 maa doon coordonné Benno Bokk Yaakaar, te élection yii su opposition bi booloo ñooy gagné waat Géejawaay. Journaliste L'Observateur bi ne ko amee Malick, est-ce que aduna mën na yàgg ba nga àndaat ak Macky Sall? Mu ne ko àndaat ak Macky Sall fan? Yow, Macky Sall jeexal na te man ëllëgu Sénégal laay xool, te 2024 nag Sénégalais yi danañu tànn président bu loxoom set. Merci Malick. Dem naa ca lamb jë suñu lamb ne lamb yëpp dañ leen a at parce que promoteur yi kat ñoo d'accordul huis clos total, ne stade bi kenn du fa dugg. Kon combat Balla Gaye 2 Bombardier, Siteu Papa Sow, Boy Niang 2 Tapha Tine reporté nañ leen de, lamb yi amatul de. Gaston Mbengue ne man de rafetlu naa ko. Aziz Ndiaye ne Balla Gaye nag am na lu ko metti woon de. Baba Abdou Fall, waaw, ne ñin huis clos total bi lañ ba ne kenn du dugg ci stade bi, du jàncee ko ne ñàkk pexe pexe la. Gris Bordeaux, waaw, nee na fas yéene wu ñoo bank suñuy loxo nii de, déedéet. Tribune sox ne gouverneur day tas na yaakaaru amateur yi parce que dañ leen ne ñaaray mën a ne stade bi kenn du dugg wa ilaa lamb ji du am. Waaye amateur yi de ak lu ñu bëgg lamb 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 lamb, nañ xam ne ci pétrole bi lañ bokk, te tamit nañ xam ne suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat dañ ko fi tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
Jaajëf El Hadj.